Di jàmm bari. Na ngeen def? Ah, waaw, maa ngi waaw, xaaral ma char nuyoo, dama bëgg a nuyoo gars yi.
Yaay laay.
Rëbb fa ñay wa dee, ku fa yendu añ, ku fa fanaan reer, waaye fii la. Yaay, amati nga ndam, barke Sëñ Tuubaa, amati nga ndam. Xool boo landee langul woo woon nit xol bi la Yàlla jox jox ko kenn, xanaa Cheikh Abdoul Karim Mbacké rek
ngeen bàyyi yoon bi.
Yow Fatou Bintou Pouye, ni nga mën a mel, doomi gaynde gaynde lay doon. Sa waajuru baaxoon moo daa togg di séddale. Say ndab yaa ngi nii. Ko ndab yaa ngi nii. Jërëjëf. Sa deree sa walide. Walide na, walide na de. Tere sari walide na de. Bilaay yaa puy walide na. Sa xol moo rafet nga baax. Ma ne ko sa xol moo rafet nga baax. Bëgg ñun géwél yi. Xam ne nit ñi rek la ñuy def. Maa gën a bëgg.
Walide walide.
Fallou Mboup. Xoolal sa yaay ji. Barke borom Tuuba. Yal na yàgg. Barke Sëriñ Tuuba li set na xol lool. Wayal naa la ndaane loo. Wayal nga ko ndaane loo.
Alaaji Ismaïla Mbaye.
Yaay buy lam daan def defaat na ko.
Soxna Fatou Bintou Pouye borom waañ wi.
Modou Mbaye.
Waaye Ismaïla.
La daan xew xewaat na.
Bool yaa ngi.
Bool yaa ngi.
Fruit baa ngi.
Waaw waaw.
Boisson baa ngi.
Waaw waaw.
Ndox maa ngi.
Waaw waaw.
Taalibe yaa ngi.
Waaw waaw.
Soxna Fatou Bintou Pouye borom waañ wi.
Soxna Fatou Bintou Pouye got.
La Cheikh Abdou Karim Mbacké dénk.
Waaw.
Yaa ngi fi di ko doxal.
Waaw.
Yaa ngi fi déglu ay ndigal.
Waaw.
Lu sëriñ bi digle sikkuwul.
Waaw.
Te yaa ci mën gaay ci jamono.
Nga boole koog jom nag.
Waaye Alaaji Ismaïla.
Modou Mbaye.
Waaw.
Bàyyi nga ni musta gedd waañam.
Génnul waañ wi, yaay puy génnul waañ wi.
Modou Mbaye.
Waaw.
Yaay buy boo ñëwee Ndindi.
Macha Allah, nawle yaa ngoog fii ci kër Sëñ Abdou Karim Mbacké moom Sëñ Fallu ci Soxna Faat Bintou Pouye. Yéen ñi topp Fallu Mboup.
Dama ne nee leen Soxna Fatou Bintou Pouye yàlla na fi yàgg te wér.
Soxna Faat Bintou Pouye yàlla na fi yàgg te wér.
Boo fi yàggee
ko jib waay, ko jib waay.
Waaye yàlla na fi yàgg te wér waay.
Boo fi yàggee te wér day gën a neex.
Sada.
Waaw waaw.
Ndax yow liggéeyal Sëriñ Fallu bi. Danga ko taw balaa nu suuf.
Waaw waaw.
Soxna Fatou Bintou Pouye.
Soxna Fatou Bintou Pouye gor si.
Bu booli rafetee.
Waaw.
Yaay Pouye.
Waaw waaw.
Bu toog ci neexee.
Aha, yaay Pouye.
Waaw waaw.
Taalibe yi xiifunu.
Waaw waaw.
Maruñu.
Waaw.
Raflewunu.
Waaw.
Nga doon dañu def tuddee jaaxaanaay.
Waaw waaw.
Bis Yàlla sax.
Waaw.
Yaa ngi ci neexee sëriñ bi.
Waaw waaw.
Bu màggal Kazu Rajab jotee.
Waaw.
Amatoo yitte. Amatoo soxla. Taalibe yi rek. Bu màggal Tuubaa jotee noonu.
Waaw.
Bu dara xewul noonu. Soxna Fatou Bintou Pouye borom waañ.
Soxna Fatou Bintou Pouye borom waañ.
Jàmbaar Cheikh Abdou Karim Mbacké. Waaye Ismaïla.
La daan xew xewaat na.
Waaw.
Nam ko daan defee defee na ko.
Waaw.
Law la cat.
Ka ko daa def defati na ko.
Waaw.
Soxna Fatou Bintou Pouye.
Waaw.
Borom waañ wi. Booli tekki yi. Moo koy digali boppam. Ndax fonk taalibe yi. Fonk gan yi. Berneel gan yi. Soxna Fatou Bintou Pouye borom waañ wi.
Bàyyi nga dara ci bool yi. Bàyyi nga dara ci Modou Mbaye.
Waaye Ismaïla. Waaw.
Booli booli ren.
Waaye Ismaïla.
Booli.
Waaw.
Booli ren la.
Dama ne Ismaïla Mbaye.
Du booli daaw.
Ismaïla Mbaye. Waaw. Lu waay di wuyoo da koy nuru. Sa diggante kër Cheikh Abdou Karim. Loolu dëgg la. Bàyyi ngeen soxna Fatou Bintou Pouye tey la anniversaire am. Bàyyi ngeen soxna Fatou Bintou Pouye tey la anniversaire am. Bàyyi ngeen soxna Fatou Bintou Pouye tey la anniversaire am. Dëgg la. Bisu Cheikh Abdou Karim Mbacké bi.
Waaw waaw.
Bisu Serigne Fallou Mbacké bi.
Waaw waaw.
Dama ne nungu bu nungee nungu leng.
Waaw waaw.
Lu waay di wuyoo da koy nduru.
Waaw waaw.
Di nga ànd ak Cheikh Abdou Karim.
Waaw.
Ci ngor gi, ci fulla gi, ci lépp. Da ngaa jël juddu beeg lépp ak diplôme yi takk ko daal di koy lakk def ko laxasaay dara ci Abdou Karim Mbacké. Di ko tong muy di dem. Joyeux anniversaire. Soxna Fatou Bintou Pouye. Yaay fi borom waañ wi. Yaay fi borom waañ wi.
Quatre.
Da ngaa sori nag Sadd, da ngaa sori.
Loolu yëpp nag umma l'islam bi yëpp la ko defal. Fa tabaarakallah. Moo tax sunu sëriñ samaatu Cheikh mu Ceerno Abdourahman loolu neex ko lool. Moo tax mu ne nañu ñëw taxawu ko ci bés yu mel nii. Fa tabaarakallah. Nee na tey nag doon na bésu tutoon mu dem ci sëriñ bi démb, mu ne ko nag ma ñaanal ci bésu tey bi de. Mu ne ko nag sa ñaan gi ngay sakku ci man, sa baay, sa sëriñ, sa wayjur Cheikh Abdoul Karim Mbacké moo ko yor, demal nga jëli ko fafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Nee na xam nga ne Thierno moo xam li muy def, nga xam ne kii bisa bi mu gën a àdduna mooy bisu Sëriñ Fallu. Ajjumay tey jii mooy ajjumay Sëriñ Fallu, mu yebal ko ci Sëriñ Fallu. Xam nee na xam nga ne Thierno xam ni muy doxale mbir de, xam na ko nii de. Bisub tey jii la Cheikh Mouhamadul Fadil gane woon àdduna, ñu di ko ci màggal. Moom mii Sëriñ Moustapha Bari mu gane ci àdduna, Sëriñ Abdourahmane Bari yebal ko ci bis bi, te mu di taawam. Kooku nee na sa baay war na leen bis bi njariñ ci yow. Soxna Fatou Bintou teel bisam moom itam. Ñi ànd ak Sëriñ Moustapha Bari ñëpp nañ tàllal. Ñoom ñëpp nañ tàllal rek. Ñi ànd ak nee na yàlla yàlla dollee faj aajo yi, sàmm la ba nga yegg fi nga bëgg a yegg. Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke borom Tuubaa, barke képp ku mës a liggéeyal yàlla liggéey bu mu nangu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.